Ka annahoo ca burdu wa wa fardu, moo doon doxiinu fas wa Bambaay fardu. Ka annahoo ca burdu wa wa fardu, moo doon doxiinu fas wa Bambaay fardu. Nee na keroog ba mu rañaane Kokki bayandu Luga gisatul waa Mbàkke. Buur Yàlla xaate bante naag moom laaya iza laqiitum fi atan ne gaaya. Keroog la yendu Luga réew ma naa ko tee nga fital jihaar mu na banaa ko. Yàlla ne inna Allaha te yudaafiu an alladina amanu ngir shaafiu. Fa la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri. Bam salmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant ba weeru Badar. Gaal ga di daw machine ba far di sabbaal. Subhaanahu Bambaay boroomi lahwaal. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saa'imil madina. Subhaana man yuliju fi nahaari allayla wal israara fi ijhaari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej duusee jalaañoo cib dënnam Bambaay géej. Ila nabi wajjahtu xablu fi ndari maaxat kafaaniyal ida kalkadari. Nee na keroog ba mu nuyoog boroom Ndar la ko boroomam dal di wax la muy nar. Fasbir kama sabara ulul azmi lañu fa xaate bante Bambaay mbër mi. Mu dal di jaari kër Amet Xuraysin ngir la mu càllaloo ca ñoñ Xuraysin. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaan fa boroomam gërëmal njool Makka. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaan fa boroomam gërëmal njool Makka. Keroog la taalif xasida ak asiiru ca mooma at la am Sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif ba na xaruuru ndawal boroom Ndar woo ko mbër ma muuru. Yet nag yoroo nga naa ko ñaanal dappeel boroom ndarab gan am na moo la yàppal. Ganitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. La Bamba wax yet nag ba wax ko Duudu antat pareet ba mooy boroom tawxiidu. Keroog la Bambaram mu Duudu Sekk moog yaari waajuram yebul ko sikk. Sax na fa Ndar weeru digg ak aw gàmmu. Ba mu xëyee la daldi xëy di rammu. Ñu daldi koy jëla mu jëm Ndakaaru. Ca alxamis ja noon ya dolle waaru. Bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa béy la woolu cim taax. Wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéeyi leen ma del si jéeri. Yawmal xiyaam maay rammu ahlu barri moo tax damay rammu ji ahlal bari. Te feek ba may dellu si doo fi faatu dina la fekkaa Ndar li lay ayaatu. Bisub keroog lañ ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri. Allamani ramanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon ya naa ko làmbal. Mu làmbu daj ay gobar ak ay rabbu ñu dëj ko foofa dem mu des faak rëbbu. Mu làmbu daj ay gobar ak ay rabbu ñu dëj ko foofa dem mu des faak rabbu. Mu dal di jublu xibla dal di kàbbar. Nee na keroog munta su jóot ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraani Jibrilu tijji néeg balil xuraani. Am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla kooko neenul. Nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na Rasulullaay mu deey ko lal deesu ko xam billaay. Ku weddi lii laajal Sëriñ Mor Penda moo fekke waxtaan wa keroog mook banda. Jol Màkka naa ko xalamal saxaaba bu tudd Hamzatu li lay xitaaba. Nee na keroog Jibrilu Mikaa'ilu kazaaka Israfilu Azrailu ñëw nañ fa ngir bëgg alak nasraani.
Ci xeeti alkane maan niiraani. Lii la taxoon sa Bamba naa ca way waa afawtu anhum, loolu doy na xarwa. Iza zakartu zalika almabita wa zalika alamina wa subuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin zaba anil maahi. Tubaab ya woo ko boole koog sàndarma bu tudd Ibra bin tëggee ngir wor ma, mu boole koog soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yàlla na Yàlla xëy ko fay. Borom daram Ndakaaru dal koy woolu bu tudd kapteñ su danañ ko moolu. Keroog la doon bëgg jihaar ak noon ya, njool Makka ya ko mu jéggal noon ya. Mag naa ko inna Allaha teg yudaafiu an alladina amanu ya shafiu. Cheikh Bamba naa ko xasbiya lilaahu wa anta la ilaha illa allaahu. Cheikh Bamba naa ko xasbiya ilaahu wa anta la ilaha illa allaahu. Lii lanu Bamba ma sa wax fa njaareem, ma way ko man mi sulli ay jalooreem. Bisub keroog lañu ko génne foofa, yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa. Ñu boole ko gaynde ga tëj leen booba. Gaynde ga mel ne xar mu gis boroom ba. Si tuut ñu dal di fa yebal sàndarma, muy xontu gaynde gi mburoog tàndarma. Ba mu ñëwee fekki sëriñ bay julli, ñaloor ga waa fa kanamam di mulli. Mu dem xibaar ko kilifa ak Ndakaaru. Keroog boroom Ndar mer la mer na waaru. Ila nabi wajjatu fi Ndakaaru jigéen bi xar kub ki bal makaaru. Ñu dal di koy yóbbu ci menn mbedd, boole ko yëkk wu ñafal wuy fàdd. Mbedd ma noonu dañu ko garanti. Bisub keroog lu ko rëbul garanti. Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom, wuutewul ak borom mi laa fa mu liboom. Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom, wuutewul ak borom mi laa fa mu liboom. Ba mu ñëwee ba jub ko faf nërmeelu, xooj ga ne fallit fa kanam Jibriilu. Ku weddi li yëral jazaawu shakoor, konte nga xam ne góoga góor a mat góor. Nee na su doon wali yu wuy fayantoo, kon mu alag leen ba xeram yeggantu. Ne daan yàlla gayndem nga moo rey noon ya, Muusa labal Firawna xotti yoon ya, Nuuxun labal ba ñame rey noonam yaa. Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Bisub keroog lañ ko daldi kabla labbay tugal ya, ñu ne kooku mag la, niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànk. Mboolem rijaali moo ci gën di pànk. Ñu daldi teeral seeni gal fa waax ba. Cheikh Bamba togguloo fa sàmbalaax ba. Bam sottulee la da tabbi wel di meri naaw, moo gën a gaaw ca gaale man ne njanaaw. Bisub keroog lañ ko jalax mu jëm mu way géej, ñu naa ko léeg nga sànku ngir danga léej. Bisub keroog lañ ko jalax mu way géej, ñu naa ko léeg nga sànku ngir danga léej. Bamba ne leen fu dul fu Yàlla nekkul, baalu mu wuute loola daal la nekkul. Ñu dal di koy dugal ca yow ma sabti, mu jëm Konaakiri ci kaw ay parti. Keroog la 12 ci rakki gàmmu rammu na jéeri tabbi géej gay rammu. Waaxum Musaa Siri la tàbbee mbeex ma. Keroog la mottali asiiru neex ma. Daldi defar asmaa wali badri si ji samaana xijajin fil baxri. Gaa yi Badar ya naa ko doo faatooti, wa innamal amalu binniyaati. Gaa yi Badar ya naa ko doo faatooti, wa innamal amalu binniyaati. Mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Raafaxani Jibrilu dul xayzoomi wasaayibul buraaqi fi luzumi. Wajal masiri misla xajjin wa jihaad fi l ajri wal yumni wa kun lii fi tamaat. Waktubna al yawma bi jaahi al azim xaqiqata al abdi wa bitrudi rajim. Waktubna al yawma bi jaahi al azim xaqiqata al abdi wa bitrudi rahim. Waktub li thawaaba fi kulli nafas wa najjini min arrukuni li najas. Waktub li al aama sawaama xajji wa umratin wa liyakun wa najji. Waktub li al aama sawaaba xajji wa umratin wa liyakun wa najji. Waktub sawaaba zawri wal jiwaari على عملي ولي طيب داري. واكتب لي الأمان والصلاح بلا انسلاب ربي والفلاح. واجعل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجهاد للعدا. واجعل كالجهاد والسلوك ورد به لي جملة الملوك. واجعل كالحج وكالجوار ونجني به من البواري. واجعل منامي كالخيام أجرا والتقني دنيا وأخرى مكرا. واجعل فطوري بي مثل سيام والتقني به انتفاعا بحرام. واجعل ممري ظاهرا وباطنا لي طيبا عبدا شكورا قاطنا. Yi la bayit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaa wali badri. Moo tax ku màggali bisub tukkeem ba, jaar nga aj nga umra am nga yool ba. Wa xajjatan liman bi lufin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. La daam waxoon ca Matlabul Fawzayni, loola waral màggal ga duuna may ni. Déglul ma nettali la yoonu géej ga, ndegam yoroo jawaa bi Bàmba géej ga. Keroog la doyloo Yàlla teg ca Mustafa, ñu may ko yoolu dem ba Marwata ak Safa. Njool Màkka may ko daraje saxaaba, xibla gu Bàmba jublu muy Kaaba. Razaqtani alxajja ilaahi tayya wa zawra wal jiwaara fiika xayya. Keroog la Bàmba yóbbuloo Quraanu imaanu wal islaamu wal ihsaanu. Suliba lii nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab. Suliba lii nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab. Suliba lil asraaru bil manaafi'i waxta jihaadiya bila madaafi'i. Keroog la tudd xaadimu rasuuli xalifatu rasuli fil wusuuli. Man zannani xayra xadimal Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Man saa'ahu kawni xadimal Mustafa fa innani axdimuhu kama Mustafa. Man yulxini fil bahri rawma xurbati fazaadani min al ilaahi qurbati. Keroog la am maqaama Ibrahima fii baxri maa yomba la jël na réew ma. Keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar, muy jàppoo ab madam bu sew dal fay jaar, dikk taxaw fa kanamam dal koy laal. Bamba fasaan jàpp ma dal di amal. Ba muy masaa madam ba del si laal ko, nee tuuti kon mu tàkk far baal ko. Gaa yi Badar ya ñoo ko booleeg der ba, lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba. Seex Bamba daldi jàpp julli tisbaar, gaa yi Badar maamumu lii doyu waar. Keroog la Bamba masa feeñal xar baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax. Mënu ko daa xibaar te duñ ko duural, ku yóbbu gëm ku yóbbu weddi duural. Moonu ko daa xibaar te duñ ko duural, ku yóbbu gëm ku yóbbu weddi buural. Tuubaa liman amana ahlullaahi, waylun liman ankarahum billaahi. Keroog la Bamba romb waa Induloos, machine ba rolli na ba weesu Mandaloos. Abdul la capitaine ba bële moo ko teeru, ba woo ca Angleterre di la kii tuuru. Yoor yoor la gaal gay dekki jëm Konaakiri, bisub di beer ja noon yanaa giri giri. Te tàkkusaan la gaal ga daldi koste, dun ba ñu naa tabong ma reñ yay konte. Kew la Bamba njëkk a gis kurmaana ak timine kurbooy ñu ne wi maana. Mu jàll romb Ankara ak waa Cameroun, saa sandara la wàcce gaal ga ne fa ñuun. Waxtu la fay taxaw ñu leet mu deqi ilaa Konaakiri tubaab yey soqi. Midi la gaal gay teeri fii Karambasa, juróomi fen la yam ilaa Kabla Bisa. Foofee la daam wàcc fanaan bien sarwali. Fas subu lëndëm na sore naag baafali. Mu dellu war ca gaal ga jaari Loome, jaar Asime, jaar Kutuno, jëm daw mi. Ba bët setee Cheikh Bamba xëy jëm daw mi, romb Lagos te ko tubaab ya yar mi. Fii la Farañse yam ca yooya waxtu, Cheikh Bamba woy tëmas le tiimal waxtu. Mallakanil maliku inda daawumi maaxar kafaaniyal ida tasaawumi. Keroog la Bamba tabbi géeji Kongo, kabla bisa la wàcc nee ma gongo. Ila nabi wajatu fi kabla bisa maaxar kafaani aduwan xubisa. Tubaab ya naa yàllay Gabon ji ñëw na, mu mel na gaynde si bi goog daggag na. Itaxa taxtil mu taxaw suy waaxu, te taxti koo taxaw lu wéy la baaxoo. Commandant ak alkaati yooyu commandé, xamewu leen ko wax mu teg ca waane. Sandarma rek sandarma ak soldaaru, ñépp a ko daaraamal ne gaa yi daaru. Ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur, mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer. Keroog la Bamba yee salaat wajjahtu lillahi hamdan ma nga naa xaataltu. Ba bet seetee la ko tubaab ba woolu, dal koy dugal saxaar ne buñ ko wóolu. 5 weer laa dese tey ci réew mi, nekkoon de naa la yor ne ma nga yow mi. Seex Bamba naa ko Yàlla mooy saa wéttal, Muhammadu Rasulu mooy saa wattal. Seex Bamba naa ko Yàlla mooy saa wéttal, Muhammadu Rasulu mooy saa wattal. Rafiquna huna kitaabullahi wal Mustafa la Bamba wax billahi. Waaye danaa la boole ak commandant boo xam ne nit ku ñuul la def na yat nang. Duudu ma mbay la tudd, dëkk Sénégal, ma nga ca Maayomba yoroon lu sunu gaal. Ñu dal du wàcc Bamba wel di meri naaw, mu jàll Kongo bel si Bamba mën a naaw. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba, Cheikh Bamba dal di tabbi fii safina, gaal ga ñu naa ko la Gabon soreena. Ila nabi wajatu fi safina xablu sanan yaludu fil madina. Gaal gaa nga jëm bu ma ba way bunaama, gaal gaa nga jëm bu waa ba way bunaama, koste fa waaxub ma tadik bu yaama. Ansaaniyam tidaahu nadbin xatidi jumlatama laaxaytu nahwa matadi. Ansaaniyam tidaahu nadbin xatidi jumlatama laaxaytu nahwa matadi. Ansaaniyam tidaahu nadbin xatidi jumlatama laaxaytu nahwa matadi. Keroog la xuus cëbal ba romb booma, jàll ca Kongo bil si mel na njuuma. Kongo farañse ak luwaanga ak bunwaar, romb na leen bu yàgg moo doyu waar. Weesu baraasi wili ak Kabinda, ñu naa ko yow mi ndefam Kabind. Keroog la daam jàll ba dem Maayomba, weesu banaan ak booma ànd ak Sàmba. Bisub keroog la wàcc poste Lodima, gis ñu sañ Duudu yor di leen duma. Bisub keroog la wàcc poste Lodima, gis pinu song ya Duudu yor di leen duma. Foofee la fekk kañu naa Baleesa, mu naa ko yaay Baleesa am Iblisa. Mu naa ko maay Baleesa abdu waañ la, dina la dimbali sa jaamu waañ la. Baleesa faj yéreeme yóbbu Lodima, ci kër commande ak ba di leen tere duma. Keroog Belees rootal na Bamba xandi, ànd ak ma seen waa galganaan ba mandi. Jox na ko fay pilim yu ànd ak ankar, boole ki daa Bamba guróom du sànkar. Lii tax mu wat carte ya ama balsaji, dafa liggéeyal Bamba ama jey sasi. Keroog la Seex Bamba giseeg Duudu moo mbay, Duudu nga naa ko Bamba bay du sooru boy. Seex Bamba naa ko ndaw du balam saamaan, léemu ko buusu duusu géej day saawaan. Duudu nga naa ko Bamba yow yaa pànk, waaye sëriñ si sépp maa leen sànk. Seex Bamba naa ko ndaw du balam saamaan, léemu ko buusu duusu géej day saawaan. Duudoo nga naa ko Bamba yow yaa pànk, waaye sëriñ si sépp maa leen sànk. Seex Bamba naa ko ndaw du sóoru maasum baayam, sàkkantuma kawara maaseeg maamam. Duudu ma mbay daldi cas kaamil ba, téere ba Cheikh Bamba yoroon kamaal ba. Ubbi ko dal ci bashiril munafiqin, ba ca mu jëg laay jaxar kanam ba xiin. Ba jobarat delloo sëriñ ba téere ba. Keroog la xam ne Bamba am na martaba. Keroog la Bamba dellu wubbi téere ba, di seen mbiram Duudu ma mbay ak teeru ba. Dal ca wala ya jaala ba ca kéefiriin.
Cheikh Bamba jàng ko ba weesu muminiin. Keroog la Yàlla te seen diggante ci Alxuraan, Yàlla rëyëb lijjanti. Duudu ma Mbay daldi tasaare téere ya, di sànni taalif ya, di xotti yére ya. Léeg-léeg mu wolu ko, boole ko ki quartier ya ak pinisang ya ak medam ya garde ya. Yii saa mu naa ko yaa ko yang yaa perdi, wala mu ñëw naa ko ko maam ba merde. Yii saa mu naa ko tey nga suu xaddër ba, di sànni lal ba baa mu lal li der ba. Mas na dikkal sëriñ ba sotti kom ndox, mu def sobeek sàngara buusu kom toox. Keroog la Bamba wolu Sidi Maabo, ne ko wutal ma ndox mu laab ab saabu, mooy tukkuloor ba daa ko maande poste ba. Bamba taxoon ba faatuwul ca peste ba. Moo ko fa daa rootal di duy satalaam, di doxey soxlaam, di joxante salaam. Duudu ma Mbay ay ko rootal Bamba, ngir bon nga ak kañaan nga fa Maayomba. Mag naa ko dee ko servi bis bu nekk ak satalaam, nay mar di xiif bum lekk. Sii dee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer, moom laa ko faf di joxati. Keroog la Duudu mere Sidi Maabo, dal koy fital mu moy ba dal ba waabo. Ñoo ànd dem la yoo ji kër gouverneur, ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor. Mu ñaani d'appel, waa jafaf interdit, ñu dal di koy licence mbo njool ma perdi. Mu ñaani d'appel, waa jafaf interdit, ñu dal di koy licence njool ma perdi. Ca moomaat la gëj a def commandant, bana mu dee fu mu tollu dëkke dang-dang. Ca mooma at la jëge def commandant, bana mu dee fu mu tollu dëkke dang-dang. Cheikh Bamba def yónni Sidi Maabo, mu dal di faf jibbu def ba waabo. Cheikh Bamba faf di yónni Sidi Maabo, mu dal di faf jibbalu def ba waabo. Cheikh Bamba dal di jàll wey Maayomba, waa réew ma naa bu leen fi indi Bamba. Yàllay Gabon ñaa ngi ko wax ñu rey la, baati ñu sanki la, na ngeen xam yi la. Looloo taxoon Cheikh Bamba Maayomba 5 at ba faf yefal ci Samba. Looloo taxoon Cheikh Bamba Maayomba 5 at ba faf yebal ci Samba. Bisub talaata la fanaan Maayomba, labba ya naa ko yaa di Seexu Bamba. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka, jaayante fa xayrul wara njool Makka. Bàyyantoo fil bahri taxta shajara wal bahru musbidan wa xawli fajara. Ñu fokk yóbbu ko dunub Maayomba, mook Sàmbalaw be Njaay si borom Bamba. Àll bu lëndëm tudd il di Burki, bëri xelam lool, njuuma yaa ngi suuki. Foofee la yuuxi wey di weexi xaacu lakki faranse si tuwaay sak saajo. Foofee la njooy wey wey di yuuxi xaacu lakki faranse si tuwaay sak saajo. Foofee la coy yuy yuuxi xaacu lakki faranse si tuwaay sak saajo. Ñu sànni leen ci tudd tudd wiir wiir, Samba di wiir wiir, sëriñ bay saf weer. Ñu sànni leen ci doju tudd wiir wiir, Samba di wiir wiir, sëriñ bay saf weer. Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakka, ñaan faridan wa rahmatan wa baraka. Nee na keroog jàmmante naak ëlu Badar, ñuy saafuwante ñépp rong defi gawar. Nee na keroog ànd nañu Jibriilu, mu war ca koom xayso ma tey jëmbeelu. Nee na keroog tuuti Badar ja dekki, waaye borom garaad ya moo ko tekki. Bam sëlmalee la sàmbalaw be gëmmal, xar baax yi ak xër mi dañ lay jommal. Si tuut ñu dellu si mun a ko xoolal, xar baax man xërëm bu leen ma feeñal. Ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor, bisub dibéer ñu jàll romb wiir wiir. Ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba, ñu ne fa cundum faf ca digg dun ba. Keroog la seen xaram yi set di yuuxu, jinne ya bokk xaacu Bambay seexu. Bisub keroog la Bamba xut bu géej ga, yaa baaru waxit laa tusallis géej ga. Ngir ñoom dañuy wax la Yàlla sakk.
Jàngal wa in min shay'in tabul ko sikk. Kun za tiraabin musbidan, bul duusu lu dul ragal Yàlla mi tax ngay buusu. Wasat bi anni abdu qad sabba, sëriñ bu dul man mus la jaamu rabba. Ñi nga fi daala bal dañoo mu Yàlla, man musuma mu Yàlla seetal yi la. Kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa, kenn mësu fee julli fajar ba muy safa. Kon nag damay topp ndigal, toppal ndigal te bañ a far xërëm yi, bul topp mbugal. Kon nag damay topp ndigal, toppal ndigal te bañ a far xërëm yi, bul topp ndogal. Keroog la géej ga fer ba tey du baawaan, labba ya naa ko Bamba yaa di ndaanaan. Keroog la jinne ya ne woon maa yomba, jébbaloo ànd ak Bamba delloo samba. Bi yataallaqa alladina aslamu min jëni asri duna man lam yuslimu. Jojjo ya roog na baayooy dongoom ya, kakku na kook kalira kook moroom ya. Askino xal naa tiiru nuru tamtiir, ñi lee fi daa si yaare Bamba wiir wiir. Seex Bamba am 5 at maa yomba, kenn waxatul Samba ngi dem ba Bamba. Foofee la Samba law be yam muqayyada, Seex Bamba ànd ki jinne mu waxida. Ñu naa ko yaay imaamul awliyaayi wa xutbu aqtaabi lil asfiyaayi wa xaadimun li xayril anbiyaayi wa anta waarisun li dil liwaayi. Keroo la see Bamba fanaan banaana, del si Konaakiri durus quraana. Ba mu xëyee di way la xuus ca bël ba, romb fa boo ma sànni noon ba bël ba. Man zannani xayra xadimal Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa. Man yulxini fil bari rawma xurbati fa zaadani min al ilahi xurbati. Keroog la faa bu mag ba dal di këb la, borom tugal naa ko sëriñ bu mag la. Bokkewul ak sëriñ si ngeen daa sànk, mboolem rijaali moo ci gën di pànk. Bamba ne leen duma ñi ngeen daa sànk, wallaahi ab dërëm du wey cib tànk. Waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan kaw fi. Ñu boole labbe ya forom ngir jaaxle, ñu woolu labbe ya forom ngir jaaxle. Ñu ñëw ne delloo leen ko baadun baaxle. Leeram gi war na géej gi dem ba penku, dem sowu ànd na ki ko yu fenku. Leeram gi sar na asamaan ba jabaruut, sar na ci suuf tappe na mulkook malakoot. Nuurul jalaali jox na koy jalaala, nuurul jamaali wan na koy jamaala. Wa nuuru dafin yadfaul mahruma wa nuuru jalbin yajlubul marhuma. Keroog la labba ya diwaar seen faab ya, naa leen ma rabbu beey borom wilaaya. Keroog la fóorey labbi yépp booloo, jaxaar xërëm ya di ko ñaan di moolu. Ñee di ko yënkat di xabal di nattu, ñee di ko mépp nga naaya, ñee di matu. Bisub keroog lañ ko bëma ca yiir ma, daldi ko suul ne gaa Ibrahima, daldi ko marmaral di ree di saaga. Bañ dellu see ñu fekk daam hunaaka. Karte ya booloo wër ko daam di julli, gaa yi Badar ya wër ko leer yay jolli. Keroog la way yaa naaru kuuni bardan wa innani usni fasaara farda.